Yi ñu ngi toog ak Pendo Guissé, moom nag mu daal di nekk magu jëkkër ji. Pendo, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa leen di fay. Asalaamaaleykum waa Sénégal yëpp, asalaamaaleykum waa àdduna.
Tey nga ñëw sa anytime mu ki nga xam ne moom moo di goro lañ ko mën a waxee, tey sa rakk di ko takk. Alors lan nga ñu mën a wax tey ci Ndeya Beauté mi nga xam ne sa rakk tànn?
Waaw, xanaa gis ko rek mu bëggante ak Kara rek. Comme daa bëggante ak Kara, yàlla na leen Yàlla jàppale. Du noonu noonu kese la. Yàlla na leen Yàlla jàppale rek moo Kara. Yàlla musal leen ci musiba ak balaa kasara, gàtt fan ak deegu ñaaw ak pexem noonu, loolu kese.
Lan nga ñu mën a wax tey ci Ndeya Beauté, parce que gis nañu yéen ñëpp famille bi da ngeen ñëw teew ci bis?
Waaw, parce que daf ñu ko wan. Xam nga nit bu bëggee sa rakk, bëggul ko, yow la bëgg, du dëgg? Donc ni mu def Kara rek moo tax, parce que man ku ne xam na ne samay rakk ma gën a lu ma mën a am ci àdduna. Donc ku leen bëgg rek, après man ma bëgg la. Donc loolu rek la. Ak ku bëgg sama yaay aussi. Voilà, donc sama yaay moom rek boo ko bëggee rek, après yow am nga chance bu bari.
Lan nga ñu mën a wax tey ci ki nga xam ne tànn na ko muy Ndeya?
Ndeya nit ku baax la, maa ngi koy gis comme ni ko nit ñi ñëpp gisee rek. Nit ku baax la, ndax nit bu gaawee jooy rek baax na, du dëgg? Donc damay wax nag yàlla na ko Yàlla defal jàmm rek. Li mu gis ci Kara ba bëgg ko, Kara gis ko ci moom ba bëgg ko, yàlla na Yàlla jàppale, loolu kese la.
Lan nga ñu mën a wax ci Kara mi nga xam ne moom mooy sa rakk, parce que mosuñu ko gis ci réseaux sociaux, mu ñëw takk koo xamante ni tey ci réseaux sociaux lay nekk quand même?
Waaw, Kara nag moom noonu mu mel noonu la musa mel ci àdduna. Ñun la ñëpp xam. Donc mais Kara kenn xamu ko. Kara moom kenn xamu ko, dafa laqatu toujours, moom ci ginnaaw lay nekk. Kara musul feeñ, kenn musu ko gis. Voilà, donc dañ koy wax rek na am xolu muñ tam aussi, parce que nag muy góor muy jigéen, boo amee jabar joo xam ne moom la ñëpp xam, donc da nga koy da ngay yow yaay téye rek, parce que kenn mënul, Yàlla moo mën. Donc yàlla na leen Yàlla téye sëy bi, loolu kese la. Na ko muñal rek te xam ne nit ku siiw la, ndax Ndeya lu gaay gàtt dégg-dégg xam na Ndeya nit ku siiw la, te séeréer la muy tukulóor. Donc ñoom ñaar noonu, Ndeya mooy jaam bi ne loolu lu mu ko mooy jaam bi, waaw.
War a fekk si ki nga xam ne moom mooy jabaru Demba Guissé, alors war a fekk si Pendo Guissé quand même. Boo amoon conseil boo koy jox tey ci ñëw bi buy ñëw ci kër gi, lan lay?
Dafay ñëw fekk fa jabaru Ali, Ali di taaw, mu ñëw fa fekk fa jabaru Jibi, ñëw fekk fa jabaru Demba ak sunu ay doomu baay. Kon bu ñëwee dafay nekk rek ñun sunu kër, de toute façon amul problème. Voilà, yàlla ko Yàlla musal rek ci cet, musiba ak balaa, kasara, gàtt fan ak deegu ñaaw ak pexem noonu, waaw.
Mame Ndiaye Savon moom la ñu wax ni mooy magale bi. Alors anytime bi léegi mu jeex, ndax li ci des bareetul, gisaguñu ko fi. Lan ngay wax tey ci loolu ak lan nga
Nag wóoruma dëgg dëgg nag, man sama ñëw rek laa xool. Xam nga man maa bokk ak Kara baay, sama ñëw rek laa géré nag, géré wu ma beneen ñëw nag, waaw.
Pendo, ñu bëri dañuy wax que ni li nga xam ne bëgg naa la ko laaj quand même, parce que ñu bëri dañuy wax que ni dañuy gis léegi maanaam géer di dugg ci digg géew. Ban décortiquer nga mën a indi ci loolu?
Dégguma. Ah, danoo warta wayaan rek. Xam nga wayaan moom tubaarkàlla, géwél ak lawbe ak ñeeñoo ko moom. Waaye bu géer ñi duggee ci métier bi, kon métier bi yàqu na. Waaye seen lu way seen wërsëg, yàlla nañ ko jot. Ku nekk luy sa wërsëg, yàlla nañ ko jot. Ah, mais ku nekk da nga xool sa deret rek ni mu toll. Ñun sunu maama nu tooñ tubaarkàlla, waaye métier tax ñu wuutee géer ñi. Waaye man du ku sañoon li nga doon ngay doon rek. Man ñeeño laa, je suis fier d'être ñeeño. Kon géer gi na fier doon géer, bàyyi géew yi, baaxul sax ci ñoom, baaxul. Mari Ndiaye baaxul. Boo ñaanoon ñu dóor la ba nga dee. Baaxul ci géer. Géer du ñaan, waa géer day resté géer.
Gis nañu ay géwal yu nga xam ne dañuy xëccoo maanaam géew, ku ci mel am li nga xam ne def na ko ci digganteem ak Daba Seye quand même. Lan nga mën a wax ci loolu? Pas wax ci lu sori, mais lan nga mën a wax rek comme conseil?
Nga fekk ma sama xew rakk di ma ko wax yoo xam ne yàgg na, yàgg may tooñ. Waxuma ci waxu kenn tey. Xam nga lu ma ñor? Ngeen wax ci Ndeya bàkk lu baax, wax ci Kara bàkk lu baax, ñu may xaalis dem ñibbi ba suba. Du noonu. Waxuma ci waxu xoola ma Samba nii ma Demba, kenn ñoruma. Barke Alaaji Malick, waxuma ci xoola Paate Lam, waxuma ci Doudou Gueye. Ci sama bopp laa yàq sama dakk rak gi, leneen ñoruma lu dul loolu. Waaw, mu muñ de comme jigéen ñam liñ leen di wax. Xam nga jigéen bu fekkoon ne mat na, kenn du ko muur mu sëy si guddi, du dëgg? Karaatam jàppale ko, xam ne jigéen la. Jigéen da nga koy dimbale, di jox añ, di jox reer, di jox ndékki. Bu feebaree nga faj ko, bu jooyee nga fompal ko ay rangoñam. Loolu la ñuy doyee góor, du dëgg? Kara na def loolu.
Ndax dina fa fekk jabaru Samba. Sama mag am na turu taaw, jabaram nga fa yaru ba bëgg a dee. Kon Ndeya bu ñëwee day topp seen ginnaaw rek. Jërë ngeen jëf, kontaan naa ci yéen. Waaye bu ma kenn laaj lu ma lu laajuwul yéen.
Merci.
Moo leen ni Makka laa dëkk, Makka laa dëkk.
C'est bon ah. Adji Mass, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Alors ñu ngi la fekk tey ci Anytime bi nga xam ne moom la Ndeya Beauté di amal. Ñu bëggoon a xam lan mooy seen relation.
Ah, Ndeya xanaa nag nekk nag suñu nit, bëgg ñu ñun influenceuse yi, ba tax na bisam bii mu boole ñu ci, dagg ay hôtesse am jox ñu, ñu fas yéene koo ñëwal, bokk ak moom li nga xamante ni moo di bonheur bi ak ambiance bi, di ko souhaiter xër a ménage.
Lan nga ñu mën a wax ci seen diggante ba tax tey mu jaral la nga bàyyi li nga doon def lépp?
Ah, comme ni mu ko jaralee ñëpp nan, Ndeya nekk na koo xamante ni dafa respecté nit ñi, xam nga, ndax léegi kenn amatul temps, le temps est trop cher. Ndax ñu ngi ci télé yi, ñu ngi ci site internet yi, ñu ngi suñu liggéey personnel, mais bu respecté nit ñi, jox leen cër, boole leen, boole nit ñi ci boppam, ñun dañ mënul lu ñu ñëwal ko. Loolu moo tax ñëwal ko.
Lan nga koy wax tey ci sëyam bi?
Na sëy, macha Allah, ndax ay ñaari xale lañ, Yàlla boole na leen, macha Allah, te xam naa ni tamit dina sëy, ndax te nee naa ko doon na sëy te ni ku baax.
Yéen influenceurs yi, yéen ñëpp ngeen ànd nekk benn, lan moo ko
Moom moo ñu bëggal boppam, ndax boo xoolee moom moo ñu fayal lépp, ñi nañ ñëw, Mame Bassine jàpp ci, mu ñëwal ñu ko, jox ñu ko.
Lan nga koy wax tey ci sëyam bi nga xam ne dugg na ci, parce que wax nañu ne ku siiw sëyam du yomb, lan nga ko ci?
Di ko ñaanal Yàlla lafal ko cat, jubóole koo jëkkëram, boole koo jëkkëram, musal ko ci seytaane.
Lan ngay wax Pendo Guissé, parce que Pendo ci njëkkee la?
Pendo dafa baax, ba mu dalee ci Pendo la am sens. Waaw, macha Allah, ndax c'est Pendo gis na ni mu bokkee mbokkam yi nday ak baay, bëgg leen, fonk leen, ay jabaru raxam, ay jabaru magam. Daanaka Pendo boo xoolee da nga naan comme ay raxam, daf leen fonk. Kon nday am na sens. Asulabe.
Parce que gis nañu ne sëy yu bari dañuy wax njëkk yee koy tas, lan nga koy
Ku baax ndax jabaru Demba dafa baax, ndeyaa baax vraiment. Pendo gisee ndeyaa ku baax la, moom xam na ndeyaa, ndeyaa ku baax.
Ñu ngi lay jaajëf.
Jaajëf.
Ñu ngi lay
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Ñu fekk la ci xewu Ndeya, Mame Ndiaye Savon nekk li nga xam ne moom mooy magal.
Waa, loolu rafet la, ndax ñun ñëpp ñoo doon ànd, mu rafet ba dee, te moom mi ngi takku ba dëgër, mi ngi ñëw. Tubaarikàlla, ñu kontaan bu baax a baax a baax, ndax ku ci nekk rek sa nawle ngay fekk, te ñun ñëpp ñoo yem, te ñun ñëpp ay sœur.
Lan nga ñu mën a wax tey sa diggante ak Ndeya Beauté ba tax tey nga bàyyi sa lépp?
Waa, Ndeya ñun ñëpp ñoo bokkoon groupe rek, comme ni ko maam di waxee, suñu xewlee wooñu, ñun ñëpp dañuy bàyyi la suñu ite dem, ndax moom lu ñu xewle rek day ñëw. Loolu rek di ko félicité bu baax a baax, sëy bi jëkk.
Gisaguñu Mame Ndiaye Savon te moom mooy magal.
Waa, loolu par force la, maam moo war a nekk magale bi par force la. Waaw, mi ngi ñëw.
Mais dafa tardé de, te ñëpp xam nañ ne magale moo war a njëkk.
Moom gaynde la, moom gaynde la de, dernier moment lay ñëw.
Ñu ngi laajte Mame Ndiaye Savon ñëwul ba affaire bi de waaj a jeex, est-ce que
Non, dina ñëw incha Allah.
Keroog biñ ko joxalee ma biñ ko joxee magale bi, lan nga ci?
Kontaan, moom mérito na lu ëpp loolu. Waaw, moom sama xarit la, te xol bi dafa baax, mérito na lu ëpp loolu. Mag bi par force la, ay turandoo moo ci topp. Mu jik ko, Yàlla may ko ci taw féex, te mu nekk mu jënteelu sëyam, Yàlla bàyyi ko ci kër gi barke Seydina Muhammad, ndax borom baax la. Par force la, mère Forox bi damaa sonal ñëpp, damaa bëgg Sénégal ñëpp di ma wooyee mère Forox, jaaykatu géej bi peuple. Waa, géej bee dox, géej bi moo ne ma bàyyi xeesal, ma bàyyi.
Alors soxna si.
Ñoo ngi, maa ngi leen di fay.
Ñu ngi la fekk ci Anytime bi nga xamante ni moom la Ndeya di amal. Ñu bëggoon a xam tey lan moo waral teewaay bi, ba aussi ngeen bokk tamit ci li nga xam ne moom mooy hôtel.
Waaw, Ndeya moom suñu sœur la, man boog sama jumelle la, parce que nit ñi ñëpp nee nañ dañoo niroo. Ndeya sama sœur la, sama xarit la, sama mag la, sama lépp la. Sama mariage tegaguma ko woon bët, mais daf ma taxawu fépp, moo presque waaw, sonn ma benn yoon. Donc mënuma man tamit lu dul delloo ko teraanga bi. Ndeya dafa baax, xolam rafet na, donc c'est très normal mu am lu bés bu mel nii, franchement. En plus elle est trop belle.
La nga fecc ba ñàkk la, lu waral nga kontaan?
Kontaan, waaw, dama kontaan parce que mariage, c'est sacré. Nit ku nekk ñaan na Yàlla buy am jëkkër na def benn yoon xew mu nekk last xewam. Donc tey jii bés bu mag la, donc c'est très normal, mbégte la daal, dañoo kontaan rek.
Merci beaucoup. Lan nga koy wax tey ci mariage bi nga xam ne dugg na?
Pardon? Waa Ndeya, mariage bi na góorgóorlu, xam ne sëy neex na neexul, dañuy góorgóorlu rek. Xam nga fii moom suñu bëggantee rek, quand c'est réciproque, sëy bi day mës a avancer ba faw ba ilaa yow mi din sax laay wax. Mais maa ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm, Yàlla may ko si njaboot yu barkeel, sëyam bi waaw gën a neex si sëy yëpp sax, gën a neex sama bos, parce que daf ko mérito franchement. Merci beaucoup, allez, au revoir, bisous.